Waaye ci dëgg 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 dëgg, salafiste idéologie moderne la bu ñu jël ci 20e siècle, in the 20th century leen jëlee salafiste. Yéene bi mooy bépp réewum jullit ak mbooloom jullit bu am ay aada ak cosaan ci seen biir lislaam, ñu far ko ba mu jeex, génnee ko ba mu jeex. Lii di wahabiste, Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo ko créé ci 18e siècle. In the 18th century la Muhammad Ibnu Abdul Wahab créé wahabiste. Wahabiste boobu tey fam ko créé woon mooy Saudi Arabie. Ci biir Saudi Arabie la Makka ak Madina nekk. Dinaa ñëw ci loolu. Moom Abdul Wahab boobu, bépp jullit bu bokkut ak moom gëm-gëm, boo dëkkee ci dëkkam rey na la, boo dëkkut ci dëkkam def na la mushrik. Mooy ku gëmut Yàlla, xéeféer nga, biddaa, safara. Ba pare di xéeféerloo ay boroomi xam-xam yu lislaam nawoon te fonk leen, mu def leen xéeféer. Képp ku nekk ci yoonu tasawuf mu def la xéeféer. Ak mbooleem communauté bu dëppoowut ak moom wahabiya gëm-gëm rek xéeféer. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp mbokk bu tiim mbokkam na ko xéeféer nga, bu mbokk mi doonul xéeféer yow xéeféer. Kon dafa garaaw nga ñëw nga xool jullit mu jàpp njàppam lu tooy, téye alquraanam di tudd Yàlla, nga ne ko xéeféer nga. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci suur ci Buxaari 6104e aaya ba, mooy 6104 aaya of Buxaari, dafa wax ne ku xool jullit na ko xéeféer nga, yow xéeféer. Ñaata salafiste, ñaata wahabiste ñoo def jullit xéeféer? Kon li ñuy wax nit ñi xéeféer leen, yonent bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam àtte na ko bu yàgg. Xool sa moromi jullit bu def bàkkaar ba mu leer la ne def na bàkkaar, nga xéeféerloo ko, loolu ñàkk yërmande la. Xool sa moroomu jullit mu def lu ñaaw, nga xam ne lii dafa ñaaw, nga xéeféerloo ko ca lu ñaaw la mu def, bàkkaarloo ko ca lu ñaaw la mu def, yóbbu ko safara ca lu ñaaw la mu def. Loolu jullit bu ko mel lool, jullit bu ñàkk yërmande la ci moroomu jullitam. Léegi lii di salafiste ak wahabiste, lan moo leen def danger? Lan moo tax ñu dangerous? Du rekk li ñu yomba xéeféerloo jullit, li ñu yomba def jullit nitu safara, du loolu rekk de. Du lu ñuy gaaw a wax jullit ne danga bokkaale Yàlla, du loolu. Du lépp lu ñu xamut ak lu bokkut ak la Abdul li wahabiste ak salafiste gëmut rek ñu ne bidaa la, dañoo gaaw ci bidaa. Melokaan yii ñu melokaanoo, gaaw a xéeféerloo nit, gaaw a mushrikloo nit, Gaaw a def mbir biddaa. Loolu dafa uute ak jàngale bi Alquranul Karim jàngale ci yërmande. Ci Alquran, Suratu Nisa mooy ñeenteeli saar ci Alquran, moom Suratu Nisa, 94e aaya, suma Borom mu ngi wax ne: bul wax ci képp koo xam ne nanguwut ak yow, nga xéeféerloo ko, waaye yow na nga sax ci sàkku yërmande wala mbaax ak barke ci sa Borom. Léegi ban boroom xam-xamu lislaam la wahabi si nangul ne boroom xam-xam leen, nit ñu baax leen, ku mooy ku bokk ci ñoom? Amul. Abdou Qadir Jeylaani ba ci Cheikh Ahmadou Bamba ba ci Cheikhu Tidiane, ñoom ñépp nit ñu bon leen. Benn boroom xam-xam rekk moo baax, mooy ki gëm lañu gëm, ne ca lañ ne, nekkee ca nañ ca nekkee, kooku rekk a baax. Ku dul kii baaxuloo. Gëm-gëm bi lu dëggu la ci ñoom. Te Alquran ci Suratu Nahl daf ne laaj leen boroom xam-xam bu xam su ngeen xamul. Waaye ñoom dañoo am boroom xam-xam. Koo gis ñu ne docteur ak hafisahullah, kookoo baax. Foog nga ne moos boo ñëwee ci Gambie, Imam Fati ak Ceebo ñooy ñi baax te gën. Soo ñëwee Sénégal, Ahmed Lo, Umar Sall ñooy ñi baax te gën. Ku dul ñi baaxoo xamoo dara, gënuloo. Te yenn saay nga gis leen ci ñoom ñu sàcc déglu Moustapha Gueye. Moustapha Gueye Tijaan la, Sufiyanke la, taalibe Baay la. Yenn saay ñu sàcc déglu Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke ak Adi Ñas. Ñooñu ay Tijaan lañu. Léegi nan ngeen di comprendre mbooloo moo xam ne den ne ñoo baax, waaye seen mbooloo mi ñi gën ci lislaam yépp ci seen mbooloo leen nekk, ku ci nekkul xéeféer nga, biddaa ci nga ne, wala da nga weddi Yàlla. Xam nga loolu mënta dem. Lu ci gën a garaaw nag, ñoom dañuy wax ne ñoom Alquran lañuy topp ak sunna, waaye lépp lu amut sanad den koy dagg. Dañuy wax ne Alquran ak sunna la ñuy topp, di ci bonal ñépp. Dañuy wax ne Alquran ak sunna la ñuy topp, di ci baaxal képp ko bokk ci ñoom. Kon ñu ngi ber aw yoon ci lislaam, dara wutalewu ko ak tarixa yi. Salafiste tarixa la comme tijaaniya ak murid. Wahabiya tarixa la comme tijaaniya ak murid. Baat yañ leen wutee ñoo, yuñ leen tuddee ñoo doonul benn. Te yeneen tarixa yi sax gën leen a ëpp yërmande envers ñoom. Ndax tarixa yi bu ñu dajaloo, tey boo demee Touba, bu ñu dajaloo du ñu waxtaan ci wahabis la sëñ Touba bind ak njabootam la ñuy waxtaan kafre. Boo demee Tiwaawoon du ñu waxtaan ci wahabis, Seexu Tijaan la ñuy waxtaanee, Maodo, sëñ Babacar Sy. Bu laayee ni seen appel yi Seydina Limaamu ci leen nekk ak Isaa Ruuhu Laay. Boo demee Medina Baay, ci yonent Yàlla Muhammad la ñuy waxtaan, waxtaanuñ ci leneen. Waaye wahabis fu ñu dajee rek sëñ Touba la ñuy taf, Baay Ñas di ci waxtaan. Mooy ne ñii ñoom ñu ngi ca la leen doy te ne ca, waaye ñii dañu obsès ci ñële. Man dama gëm ne boo amee Yàlla, am Alquran, am yonent bi, am hadis, waroo tal sëñ Touba. Bay tal màggalam gi baax naam baaxul, loolu waroo koo tal, parce que yow Yàlla nga am ak yonent. Ak kële xéeféer la, doo ko ba. Waaye dañoo obsédé ci ñooñ tasawuf, dama ragal ne dañ leen ñee. Waaye wax dëgg Yàlla, ci xel mu sell, mu leer ma ne yow ci bidaa nga nekk ak xéeféer, man maa ne ci dëgg ak Yàlla, wallaay duma la tal.
Parce que lu àdduna yàgg-yàgg du ma dem sa màggal, lu suma yoon ci sa màggal? Lu àdduna yàgg-yàgg du ma dem sa gàmmu, lu si suma yoon ci sa gàmmu? Loolu mooy liy dëgg. Beneen bi, wahabis ak salafiste, fitna, rey ak dóor ak yàqate ci bombardé bu lislaam di def rekk, ci ñoom la jóge ci àddina wërngal këpp. Bépp fitna, fetal ak rendi ak bombardé sa bopp bu lislaam buñ def ci turu lislaam rek, salafiste la wala wahabiste. Ndax ISIS li ñu def ci àddina gis neen ko, Boko Haram li ñu def ci àddina gis neen ko, Al-Shabaab li ñu def ci àddina gis neen ko, Al-Qaïda li ñu def ci àddina gis neen ko. Te loolu mësta nekk yoonu lislaam. Yemut ci, waaye mësta doon jàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey li leen gën a naqari nag mooy da ngay gis jullit bu waaxu ba ci jumaayu jullit, bombardé boppam ak jullit ya fa nekk ñu dee, te gëm na nag lislaam lay xeexal, ndax dafa gëm ne xéeféer xéeféer la, waaye xéeféer bi gën a bon mooy ki nekk ci lislaam te lam nekk du lislaam. Te ñoom ñoo am monopoly pour contrôler lan mooy lislaam ak lu dul lislaam, lan moo dagan ak moo daganut, luy bidaa ak luy sunna, ñoom ñoo koy décider. Xaddis yañ gëm mooy dëgg, leneen lu nit indi du dëgg. Lañ jàng mooy xam-xam, fañ toll mooy xam-xam, lépp luñ jàngul du xam-xam, fépp fuñ tollul du xam-xam. Waaye nag ci diine rek leen leen nax de. Waaye ibaadu yi dañuy mën a toog, gisuñu télé bi ku ko defar, ñu indil leen football ñuy seetaan, ñu gëm ne équipe bii Real Madrid la. Kan moo leen wax ne lii Real Madrid la? Dañ koo bind, ñu gis ko ne lii Real Madrid, dëggal ko, nangul ko. Den leen indil téléphone, jaay leen ko, jox leen piis ñu jënd ko, bay jël crédit di woote. Ku leen wax ne bu ñu wootee dina dem? Waaye den koo gëm. Waaye su ñëwee ci diine, yow loo leen wax ñu weddi ko sax, bu leen ko kenn ci seeni kilifa waxee ñu gëm ko. Problème bi mooy den laa jàpput ngay jullit te den laa nawlawut. Salafiste yi ak wahabiste yi, lii mooy seen idéologie. Te Alquran ci suratu Maayida dafa wax mu ne ku rey ku la deful dara, reyoo ko ci dëgg, dafa mel ni rey nga nit ñëpp. Te ñaata yoon ngeen gis jullit dugg ci jumaa rey ay jullit? Boko Haram a ngi jàpp lu ëpp 300 jigéen, kenn ku ci nekk bi ngay ñëw am nga doom. Ci ban contexte l'islam leen leen takkee ak lan moo taxoon ñu jàpp leen? Jël neen lislaam def ko lislaamu fitna ak rey. Te lislaam bi ma xam man, Yàlla jox ko yonantu, lislaamu yërmande la. Dafa am nag lu wahabis ak salafis yi di def te du sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, du sunna, te ñoom ñu ngi koy def. Wahabiya yi dañu weddi ne nit mën na defar nit, dañ koo weddi. Te yonentu mu ne den ma indi woon pour ma defar jikko yi.
Ñoom weddi ne nit mën na defar nit, maanaam tarbiya, tarqiya, weddi neen ko, te sunna da koo dëggal. Waaye yow mi may déglu, nan ngay gëmee koo xam ne dafa gëm ne sunna lay topp, sunna dëggal mu weddi, te boo leen wanee xaddis tam ñu weddi ko? Maanaam ñoom liñ dugal ci ordinateur bi gëm loolu leen ko, muy salafis ak wahabis, loolu rek leen gëm. Sunna yi ñu weddi bari na, te yéen boroom xam-xam yi ngeen xam ne lii sunnatu rasulillahi la, sunna bu wér la, wahabis yi taxaw weddi ko. Dañoo weddi gàmm, te Yàlla wax ak ñoom ci Alxuraan ne man gàmmu na. Yàlla dafa gàmmu ci yonantu bi, yonantu gàmmu ci moom. Ngeen xam ne lii gàmmu la, waaye nii la tudd, salloo la tudd ci Alxuraan. Wa sallimu lañu ko Yàlla digalee, salli lañu yonantu wax. Ñun ñuy wolof tuddee ko gàmmu, ngeen ne ñun maanaam li Yàlla def, def loo ñu ko, yonantu def ko, saxaaba yi def ko, ñun ñu def ko, tuddee neen ko gàmmu. Non, danga ñu waroon a wax ne le moo gàmmo bi daa la, waaye jëfi gàmmo moom sunna la. Loolu contradict sunna la. Dañoo xaramal tawassul, jokkande ko ci barke sëriñ bi, jokkande ko ci barke Alquran, jokkande ko ci yonent bi. Tawasul den koo xaramal. Ñu ne ñaan da ngay ñaan Yàlla rek nga yem ci, mais tawasul den ko xaramal. Te mu wér ci Saxiixul Buxaari ne àndandoori yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam den daan tawasul ci moom. Ba bim génnee àddina, Omar tawasul na ci Abbas miy bàyyi yonantu bi, te mu wér. Ngeen gis xaddis bi yéen ñëpp. Ñu doon ko weddi ba xam-xam tasaaroo, ñu ne noo mën nga tawasul ci yonantu bi ak saxaaba yi, waaye paa ci keneen. Saxaaba yi ñeneen leen ci diine ji, yonantu bi rek moo dul keneen, mais ñun ñëpp benn leen, ay jullit leen ñuy jullit. Am na saxaaba yu Yàlla nangulu def leen ay naafeq, te ay saxaaba leen. Am na saxaaba yu dem safara. Yonantu bi mooy njiit ci diine ji, ku dul moom kenn nga ci. Waaw, yonantu bi, saxaaba yi den daan tawasul ci moom. Mu génne àddina, Seydina Omar ibnul Xattaab tawasul ci Abbas. Xadis bii ma wax, Buxaari moo ko nettali. Ngeen gis ko teg ci seen bët, ngeen bañ. Kon yéen ñu ndaw ñi nga xam ne dangeen a bëgg Yàlla, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci ibaadu yi, salafis ak wahabis yi, duma ne lu ngeen nekk baaxul mukk, waaye bu leen kenn bañal lu yonent bi nangu, bu leen kenn bañal lu Yàlla nangu, ngir mbooloo mii seen idéologie wutee na ak lii. Loolu bu leen ko nangu. Wahabis yi dañu takk xare jëmal jubali sufiyanke yi. Ma wax leen dara, biir territoire Touba Mbacké, dégg leen ma bu baax, biir territoire Touba Mbacké la fa dëkk, waxuma li fay ñëw ak li fa am kër, li fa dëkk di fa dund in daily basics, di liggéey di wàcc seen kër, La fay ibaadu moo ëpp la fa doonul ibaadu léegi ci salafis ak wahabis, waaye dañoo amagut fiti wax. Li tax mooy tasawuf ci Sénégal, bu Tuubaa dee rek tasawuf dee. Dafa amoon jamono ci Sénégal, bu xaadiriya dee, tasawuf dee. Ñoom Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw, Seydou Nourou Tall, Thierno Mountaga Taalee ni def ci lu rëy, Mawlaaji Abdoulaye Kaolack ak njabootam def ci lu rëy, Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu ak njabootam def ci lu rëy, ba Tijaaniya bu deewoon, soufisme dee. Àdduna day dox, Yàlla day dox. Fii ñu toll ci Sénégal, yooni murit moo ëpp doole beneen yoon bu nekkut yooni murit. Waxuma moo gën ci Yàlla, ndax dew ma ci Yàlla ba xam lu gën. Waxuma it moo gën a barke, ndax Yàlla waxut ma ko. Su ma wax ji dafa am limite. Doole laa wax, li ñuy compter doole. Ndax tey xalifa yi nekk Sénégal yépp, bu Jomaay doon déconné, ban xalifa moo am droit na ko hoo kaay wuyu si ma mu ñëw ci xalifa yi? Xalifa yi fa nekk yépp, ku fa taxawoon ne dama soxla junney liitari rongoñ, kuy njëkk am? Xalifa yi fa nekk yépp ci Sénégal di dund, ñépp a baax. Yàlla na Yàlla guddal fan yi ñépp nag. Maa ngi ziyaare ñépp. Li ma war rek mooy ñu teg seen loxo yi ma fóon def ci àddiya. Loolu duma teree wax li am te muy dëgg, te man mi koy wax ak yow mi koy déglu ñoo ci yem, xam nga ne dëgg la. Moo tax ñu attaqué Touba. Dañuy bëgg a fees ci résidence bi, maanaam bëri fa ci mbooloo, bis buñ xëyee laaj seen droit. Waaye bu keroogee ngeen xam ne Touba bokkut ci Sénégal, àjjana la jógee, Yàlla ko teralee sëñ bi. Waaye maa ngi leen di yootal ngeen yëg ni lay salafiste ak wahabi dëkk Touba ñoo ëpp ñu ko doonut léegi. Wax ju naqaree gëm la nag, wax ju doy waar la. Waaye ñi xam Touba, xam ni mbir mi di demee, xam nañ li ma wax. Ñi ko xamul nag, dégg ngeen lu leen jaaxal. Da ngeen di tey def ci gëstu, bu leen weddi, bul dégg rek weddi. Ndax lam ma jaral ak gëstu ba ma ca def, mën na am jarul la ko, gëstu woo ko. Yow yaakaar rek nga demee ne Touba ay murit rek a fa dëkk ak Baye Fall. Non, murit yu bari dañoo am kër Touba pour suñ màggalee am fuñ dal, wala buñ ñëwee ziyaara si am fuñ dal, mais dëkkuñu fa. Dakar lañu dëkk wala Kaolack wala at Italie. Li ma wax mooy ñi am kër dëkk fa ci nombre boo leen compter ñoo ëpp ñi nga xam ne dëkkuñ fa. Loolu laa wax. Seen opération mooy bu ñu bëree ba am seen mbiri bopp, def fa seen mbiri bopp. Waaye lañu fàtt mooy yoon yi mag ñee ko indi, waaye yonentoo ko garanti, Yàlla leen ko jox. Moo tax suma xel dafay dal toujours. Waaw, magam najab ba mu toogee ku xalaat mu ne la waxi dof nga wax. Ñu ne ko yow boobu ba tey ku wax nga ne dof la, yow loo xalaat? Mu ne da ngeen di indi néeg bu nekk ponkal mu fa gën a rëy, ku ne téye jaase, bu génnee ngeen caw ko rey ko, bàyyam du mën a fayu ci ñépp, mu day laaj dile ngeen jox ko mu jeex. Ñu ne ko yaa am xalaat, ban heure leen ko mën a jàpp? Ñu ne fajar. Ñu ne waaye ñun buñ màndee dañuy nelaw. Mu ne man musuma nelaw, musuma nelaw ci àddina, bàyyi leen ba fajar ma yeele. Bi rasulillahi jotee ndigalu boromam bay dem, daf leen fekk ñoom ñëpp nu nelaw. Ku ne mu won la ne yëg naa ne yaa ngi nelaw, dem yoonam. Nit ñi ñoo njëkk a yeewu seytaane na ko jógal waay yow. Mu ne la nelaw neex na di, man de ba ma juddoo ba tey maa ngi door a nelaw. Kenn na ko gis nga may ñu suñ jàmm, yow bi nga juddoo ba tey ci nelaw nga nekk, tey nga door a yeewu. Ba ñuy plan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. Ba ñuy plan seen plan di dëkk Touba, di sar seen nombre bi, di dëkk Kaolack, Tiwaawan, fu ne am seen politique, objectivement ñu ngi waaj, waaye Yàllaa ngi waaj leneen lu dul loolu. Waaw, duma ñàkk yaakaar ci yoonu tasawuf feeg diw ak diw ak diw ñii ma gis nii ñu ngi dund ci tasawuf rek, am naa ci yaakaar.
Léegi bu leen fàttane wahabisti ak salafisti dañu contre imam Malik, imam Abu Hanifa, imam al Ghazali duñ ko may jàmm moom, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani duñ ko may jàmm, imam Nawawi duñ ko may jàmm, Ibnu Arabil Hatimi duñ ko may jàmm, At-Tuuxi duñ ko may jàmm, Al Mursi duñ ko may jàmm, Sidina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu duñ ko may jàmm, Cheikh Omarul Fuutiyu, Cheikh Sidi Hadji Malick, Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillahi ak Maxa Jalangoor gi ifaadatika minka ilayka duñ ko may jàmm. Ñi ñépp ma la tuddal wahabis yi ñu ne dañoo réer, ñu nga safara ci biddaa leen nekkoon. Diine lislaam bii imam Nawawi, imaamul Ghazali, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Tidiane, imaamu Malik, Abu Hanifa, ñii bu dee dañoo réer, ana lan mooy lislaam? Nan nga mën a jàngee lislaam ba xam ne xam nga lislaam te ña la ko jàngal dañoo réer? Yow ban lislaam nga am? Ñi la jàngal ba nga xam lislaam nga ne ñooñu dañoo réer, waaye yow mi jàngee ci ñu réer ban lislaam nga am? Campagne wahabis bi ñuy def pour séparer jullit yi, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Képp ku dem di ziyaara ji xabru ku dee ñu attaqué la. Gis ngeen Timbuktu fu ñu suturaaloon jullit ñi den koo daane ba mu jeex tàkk, ne dara waru fa nekk biddaa la. Ci jamono boo xam ne ay monument de la renaissance a ngi taxaw, ñu bàyyi lépp dem daaneel bàmmeeli jullit yi. Ñi nekk Sénégal nag ñemewu ñoo dem Touba di dajji bàmmeel, kon ñu dajji seen perkaat yi ñoom ñëpp. Xam nga lu ñuy defam? Weddil la ko yow miy dem ak kokkali la ak ñaawal la. Bés bu ñu amoon doole jiite nguur dañuy daane bépp rawdu bu nekk ci réew mi. Mooy seen objectif, ndax dañoo gëm ne dafa xaraam. Jàkka ak jumaa yi ñu fekkoon ci réew mi, ibaadu yi jaxase neen leen, séparé ne leen ci ahlu bidaa ak ahlu tawhid. Maanaam ñoom seen jàkka yi mooy ahlu tawhid, jumaa yi nga xam ne ñoom moomuñ ko mooy ahlu bidaa. Jumaa yi Tuubaa ci ahlu bidaa leen ko boole, jumaa yi Tiwaawan, Masalikul Jinaan, jumaa yi Laayeen, jumaa yi Medina Baay ak Lewna ci ahlu bidaa leen ko oowee. Duñ fa julli lu mooy ñu ñàkk pexe wala ñu nekk mbooloo ñoom i neen ñu julli. Moo tax koñ buñ dem am fa jàkk, buñ yàggee am jumaa, te ñaari jumaa yu dajaloo den koo sib ci lislaam, ndax Yàlla moom néeg bi jullit ñaa fa war a jullee, feesuñ fii, lu tax ñuy indi beneen? Lañ waree tabaxee beneen jumaa neen ko tabaxee duus wala marché. Benn jumaa ji ñépp bokk ko, ndax mbooloo mu ñuy booloo di ànd def ñu benn ñun ñépp. Ibaadu yi ci seen bopp ñu ngi am jikko bu bon boo xam ne du jikko jullit, te su ma ko waxee di ngeen ko bàyyi xel. Mooy réeroo bu ndaw ci lislaam dañ koy def guerre. Même seen life yi boo ci yéegee, boo bokkee ci ñoom dañuy def ak yow ndànk yaru, boo bokkut ci ñoom dañ lay jaay xabadi ak arrogant bu mat sëkk. Seetlu leen loolu ci ibaadu yi, dañ lay doyadal, di la ñàkkal fayda, di la rusloo, noppi li ñoo war a wax, wàccal ci suuf, yéegal, ñëwal.
Maanaam benn arrogant ak rewange bu mët la ñuy àndal boo xam ne du jikko jullit. Kàddu yi ma wax nag, yéen a ngi ci internet bi ak TikTok bi di leen xool, ñoom i neen di leen gis ñu di ko def. Mënuma leen a feneen, mënuma leen a sosal. Même ñi bokk ci ñoom ci commentaire yi, loolu leen lay def te noonu leen mel. Différence bu ndaw ñu taal ko xeex, def ko guerre. Maanaam dañuy mel ni nit ñoo xam ne foo leen fekk seen xol bi day tàng. Waxal ma Mbàkke mu may ma ndox waaye. Ndox, ndox, s'il te plaît. Léegi mu am beneen njuumte bu ibaadu yi di def. Maanaam li neex ci waxtaan wi mooy li may wax yëpp yéen a ngi ci teg bët di ko gis. Mu am beneen njuumte bu ibaadu yi di def, maanaam dañuy promouvoir, they promote Saudi style Islam. Maanaam li nekk Arabie Saoudi, ña fa nekk rek nekk ci dëgg, ñoo baax, seen jàngkat yi la ñuy déglu, seen yoon a baax, nañ koy defee baax, thank you, niñ koy defee moo gën. Ñoom noonu la ñuy jàngalee l'islam.